Daaray Maam Ahmadu Ndaak, waa Samsu TV, leeru jamono Baay Asan nee nanu waajal gàmmu gi, laa ilaaha illallaah, illallaah.
Ahousu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala salimin. Mbokki téléspectateur Samsu TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiita si nuyoo bi Serigne Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yàggal ko ci kanamu xadara bi. Di nuyu bu baax imaamu ratif Serigne Cheikhou Amadou Seck, waaye di nuyu ki nga xamante ni moo di chef de village Serigne Alassane Niana Seck. Comme ni ma ko daan waxee rek, yaakaar naa ni bu ñu tuddee Serigne Thiénaba rek, yóbbaale na njaboot gi ñëpp, yóbbaale na umma islamique bi yëpp. Waajal gàmmu Thiénaba Seck 142e édition, ñu ngi fii ci Thiès ci réunion bi nga xamante ni bi réunion préparation lay doon, nekk fii ci préfecture bu Thiès, fekk fii ki nga xamante ni moo di préfet bu Thiès ak sous-préfet bu Thiénaba. Waaye tamit teew nañ ci réunion bi ki nga xamante ni moo di monsieur le maire de la commune de Thiénaba, monsieur Talla Diagne, waaye tamit chef de village bu Thiénaba, Serigne Alassane Niane Seck, ak ki nga xamante ni moo di porte parole bu Serigne Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, di Alaaji Ngagne Demba Sarr. Waaye tamit ki nga xamante ni moo di imam Alpha Ba, moom itam doon ku ràññee ko ci kër Serigne Thiénaba Maam Amary Ndack Seck, di sëtu maam Seydina Limamou Mahdi Ba, moom itam teew na si réunion bi. Nga xamante ni bi moo di coordonnateur adjoint di Alaaji Diop Sopp Nabi, nga xamante ni bi moo yoroon coordination wu gàmmu gi ci lu yàgg, ren mu am coppiku, ñu toftal ko ci Alaaji Ngagne Demba Sarr, mais mën nañu ba tey rek liggéey bi yëpp nekk ci loxo. Waaye tamit taawu Serigne Thiénaba, Alaaji Serigne Madiodio Seck, moom itam teew na fi ak rakkam Serigne Babacar Seck. Waaye tamit Serigne Madika Seck moom Serigne Jibrilu Seck teew na si réunion bi. Yaakaar naa ni kullim rek desal, ak chef de service yi nga xamante ni ñoom ñëpp teew nañ fi, ñu fas yéene waxtaanee ak 142e édition gàmmu Thiénaba. Engagement yéen jëloon daaw, ñu ñaan ku si nekk rek yokk ci la nga man. Ñu ñaan gàmmu gu giñ defoon daaw rek, yàlla na Yàlla def gàmmu gi ñu fas yéene def dàq ko bu baax a baax a baax. Bu ko defee rek, Samsu TV fas yéene leen ko jëlal incha Allah. Ñëpp ñi nga xamante ni ñooy béggee chaîne boobu du Samsu TV, ñun ñëpp ñu bokk xam ni ñu ngi dëgmal 142e édition gàmmu Thiénaba Seck. Bu ko defee rek ñëpp bàyyi ko xel, ñëpp waajal ko. Ni ñuy def rek mooy incha Allah dañuy dugg si biir liggéey bi. Yàlla na Yàlla def nii ñu ko commencé ak bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee mbokk yi ñu dugg.
Waa daaray Maam Amari Ndaak ak waa Samsu TV, Baay Asan nee nanu waajal gàmmu gi, laa ilaaha illallaah.
Dugg ci réunion bu.
Ñaata voyage? Parce que il faut nga déterminer nombre de voyages yi nga xam ni moom la ñu soxla pour mën a am li ñu bëgg. Ci loolu nag ñu tënk ci ñi nga xam ne ñoo war a def liggéey boobu. Parce que am na leneen lu des, ay indicateurs ñu am liste ménage yi nga xam ni alors fan la ñu fa la camion yi war a dem.
boo moytuwul dina
Il faut mu leer, parce que bu ñu ko leeralul ci début bi rek, boo moytuwul day am pëccoxoo après.
Kooku moom
Mais bu ñu identifier fi nga xam ni wax dëgg Yàlla baax na ñu dem.
Waaw, mën na am nombre de ménage, mën na am, dina am. Comme ça ñu jox ko ONAS pour mu xam ñaata ménage la ñuy.
C'est ça.
Yaa comprendre.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, man maa représenté ONAS Thiès fii. Léegi ñun bu ñëwee pour représenter ONAS, dañuy ñëw pour jël l' expression des, ma ne bu ñëwee pour représenter ONAS, dañuy ñëw pour jël l' expression des besoins, maanaam ñi nga xam ne ñoo xewle, li ñu bëgg ñu defal leen ko ci gàmmu gi. Léegi loolu jël nañ ko, bind nañ ko ba mu leer. Après ma dinaa ko yéegal sama hiérarchie, parce que chaque fois bu ñu paree ñu dañuy def compte rendu directement, lañ koy envoyé suñu hiérarchie, parce que ñoom ñooy jël décision yi. Mais nag dinaa wax tuuti ci particularité yi ngeen évoqué, mu jëm ci type de camion yi deux ponts nga xam ne ñoo gën a adapté ci zone sablonneuse, ci yoon yi nga xam ne dafa bëri suuf. Dinaa insister sur ce fait quoi, pour wax ni camion deux ponts yi moo gën a adapté wu pour mën a circuler ci zone yooyu. Loolu dinaa ko bind en particularité quoi. Deuxièmement aussi, dinaa insister ci date bi nga xam ni ci ngeen préféré camions yi ñëw, maanaam 10 jours avant, nga xam ni day fekk du ñu bâché gum, du ñu defagum dara, camion ay zone de circulation mën a circuler correctement pour def liggéey bi quoi.
Loolu aussi naa ci insister quoi. Léegi loolu mooy pratiquement kii bi.
Jógee ci kii jox ko muy yéeg yooyu. Hydraulique, voilà.
Merci, monsieur le préfet.
Hydraulique mi ah.
Waaw, dañuy ñëw ci wàllu ndox mi, muy lu am solo aussi, parce que da di loo xam ne ni buñ ko amul, yeneen secteur yëpp dinañ am jafe-jafe. Thiénaba nag am particularité, am ñetti forage. Ñu sàkk woon F3 bi ñu defal leen benn électropompe immergée bu 72 mètres cubes par heure. Ensuite ñu defal leen entretien général, maanaam toppatoo, saytuwaat réseau bi bu forage yëpp, maanaam adduction d'eau bi am Thiénaba, ñu xoolaat ko. Forage u F2 bi ak F3 bi, ñu defal leen ay pompe yoo xam ne nii yu méngoo ak dayo forage yi. Ñu am aussi groupe électrogène, groupe boo xam ne ni courant moom da di léeg-léeg am na yoo xam ne day xew te ñoom duñ ko maîtriser, même agent yi mu doon lu leen bett. Pour saytu loolu, maanaam pour jël matukaay, ñu war a mën a am groupe boo xam ne ni bu 50 kVA bu mun a ñëw wallu bu coupure amee. Forage yi aussi, mbànd yi ñu désinfecté leen, maanaam raxas leen, raxas bi ci war. Yaakaar naa foofu moom dina am lëkkaloo boo xam ne ñoom dinañ ko def ak waa ñoom, liggéey bu ñu xam la, mais waa service d'hygiène am nañ ci wàll. Benn citerne aussi bu capacité pour benn citerne ndox bu ñuy bàyyi kër sëñ bi ak ay bâche à eau. Bâche à eau bi nag, defe naa sëñ bi Diop xayma wuñu ñaata de, mais ci sama gàtt xel daal xam naa ne kër sëriñ ñi sant yi Sekk yépp, buñ fa mënoon a bàyyi benn bâche à eau dina ci baax trop.
50 lañ demandé.
50.
Waaw. Pour kër yooyu plus les points stratégiques.
Voilà, les points stratégiques. Waaw.
Lépp 50 ah.
50, waaw. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne nii au niveau des points de aussi des points avancés, poste de santé avancé, foofu aussi bu ñu fa mënoon a am des bâches à eau, dina ci baax trop. Loolu daal, loolu la ñu tënk ci wàllu hydraulique. Fan yi nag Thiénaba xaw na am jafe-jafe. Defe naa ki yore comité de gestion bi, son représentant dina fi ñëw dellu si. Yaakaar naa hydraulique aussi def na fa mission pour am lu mu fa saytu. Ñoom ñëpp bu ñu jëlee kàddu dina am ay leeral yoo xam ne nii dinañ ko def toujours ci wàccaayu gàmmu gi. Loolu daal lañ ci amoon, monsieur le préfet, lu ñu tënkoon ci CLD bi.
Ci F2 bi. Loolu daal la ñu waxoon, mais comme Babacar a ngi fi, te gis nañ fan yi am nañ problème mu ndox. Babacar mi ngi fi. Ok, voilà, donc dañ koy bàyyee kàddu gi.
Ma toog fi nag représenté président comité ad hoc bi, monsieur Djibi Ndiaye. Je pense que monsieur El Hadj Diop wax na ko léegi, defoon nañ benn travail technique avec waa hydraulique. Je pense que ñoom ñoo saytu woon ba identifier pompe yi nga xam ne bu ñu ko defee ci F3 bi, problème mu F3 bi dina réglé wu ak ci F2 bi. Malheureusement loolu depuis daaw la ñu defoon expression de besoin boobu, mais Yàlla dogal na ba léegi loolu antoogul. Kon loolu aussi ñu ciy insisté waat, parce que ay techniciens hydrauliques ñoo ñëwoon, ñu def séance de travail ak ñoom biir kër Sëñ Thiénaba, ñu ne ñu lii ak lii ak lii mooy régler problème mu ñaari forage yooyu. Kon loolu ñu ngi ciy insisté bu baax. Mu am aussi lu am solo loo xam ne nii def nañ ko daaw jéeg, mu ñu réussir ko, ñu def ko at yi ci ginnaaw yëpp réussir ko, mais daaw dañ ko demandé, mujj ñu ko am, mooy entretien. Dañ doon def bu gàmm gi desee une semaine, équipe yi jógee Louga ñëw entretenir ñetti forage yëpp, ñu xool ñetti forage yëpp, lu ci nekk ñu dépanner ko. Daaw bi ñu ko deful, gis nañ conséquences yi, xaw nañ sonn. Fan yi sous-préfet mu ngi koy wax, ñu ngi jànkuwante ak ay problème mu ndox. Effectivement F2 bi moo taxaw.
Bi mu taxawee ba léegi nag, vraiment ñu ngi ciy jokkoo ak waa hydraulique, ñoom aussi ñu ngi ciy def seen kéem lay kattan ba probablement tey la équipe bi waroon a ñëw pour dépanner. Mais man malheureusement tey ce matin très tôt xëy naa woo ko pour imprégné wu balaa maa woon a ñëw fii. Loolu sax moo tax ma xaw a tardé. Mais aussi seen liggéey dafa bari, équipe bi du ñu toog. Finalement dañ ne du ñu ñëwaat tey, demain la ñuy ñëw. Kon daal man li may insister mooy jàmbaar lañ trop, mais daal su ma sañoon entretien forage yi ñu def ko une semaine avant gàmmu gi, parce que su boobaa ci la ñuy mën a déceler problème yi am ci forage yëpp. Ñu ko beneen bi muy oto yi. Oto yi aussi am na solo trop. Oto yi nga xam ne mooy yi ñuy jël pour muy appuyer nit ñi ci biir dëkk yi. Daaw su ma juumul amoon nañ ci 10, mais 10 yi sax vraiment baax na, mais liggéey bu metti la. Liggéey bu metti la parce que sànq su préfet junj na ko ci waa ONAS, comme chauffeur yi des fois li ñuy bëgg, il faut ñuy veiller ci loolu. Maanaam chauffeur yi dañuy am seen i am di jàmm ci dëkk bi. Yow da ngay am responsable boo xam ne moo fi nekk toogal fi comité bi, kon boo ñëwee da nga war a rabattre ci moom mu orienté. Daaw loolu moo gënoon métti ci liggéey bi. Daaw amul benn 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 jour boo xam ne toog nañ ko ci kër yi ci gàmmu gi ndax coono. Kon li ñuy ñaan foofu aussi mooy ñoom oto yi ñuy yebal na leen wax bu ñu ñëwee nañu collaborer ak comité ad hoc bi, parce que dinañ fa teg ay xale yoo xam ne seen yitte du lenn lu dul ñu orienté ndox yi, maanaam fu mu gën a jaadu rek ñu yóbbu ko fa, parce que loolu mooy defar. Kon daal encore une fois ñuy gën a insister ci pompe yi ak entretien bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man sama tur maa ngi tudd Amady Kanka. Maa ngi fi soog a am 2 weer, ma remplacé chef division régionale hydraulique Thiès, Moustapha ak Bodian, Souleymane Bodian. Maa ngi rafetlu ndaje bi, maa ngi leen di gërëm ci seen teewaay. Yaakaar naa bii gàmmu mooy nekk sama premier gàmmu, mais Yàlla dogal na ci yeneen dëkk yi ma jaar daanaa fa assuré donc ay gàmmu ak i màggal.
Est-ce que bu ñu yëkkatee seen masque yow doo mën a wàcc?
Waaw. Semaine bi passée, comité ad hoc woo nañ ma ci panne forage yu F2. Sama équipe yi, suñu borom def ma ne naa profito, suñu borom def ma ne naa profito alors demal sama bopp foofu pour s'enquérir de la situation. Bi ñu defee diagnostic gu F2 bi, gis nañ ne tuyau yi weñ yi ci biir teen bi dañoo am ay bën-bën. Loolu moo waral ndox mi wàññeeku. Nga xam ne dafay mel ne machine bi day tourner mais du yéegal ndox ci kaw château d'eau bi. Waaw, day am ay perte. Bi ñu defee diagnostic bi, déggante naag équipe du GUI, maanaam pour yëkkati forage bi. Incha Allah suba équipe bi dana ñëw pour saafara loolu. Échangé naa nag tamit ak comité bi. Waaw, bañ ne ma bi ñu mujjee yëkkati forage bi, tuyau yi bënnoon na, dañ ko suudee. Ma ne leen comme dañ ko bëgg a yëkkatiwaat, alors doon na baax ñu changé tuyau yi ndax 16 tuyaux la.
Mbokki téléspectateur Shamsu TV, noo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla Yàlla yàggal ko ci kanamu xadara bi. Di nuyu bu baax imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou Seck, waaye di nuyu ki nga xamante ni moo di chef de village Serigne Alassane Niane.
Changé rek. Am naa yaakaar suba bu équipe yi ñëwee, soññ naa leen ñu indaale ay tuyaux wute ko ci quincaillerie yi, parce que au niveau de Thiès aw ma en stock les éléments de colonne. Suba bu ñëwee danañ saafara baisse de débit boobu. Ma profité ci comme dëkku boo xam ne dañ fay organiser gàmmu la, keroog ma dem demal sama bopp. Donc profité xool naa F1. F1 bi ma ko xoolee, gis naa ne disjoncteur arrivée Senelec bi dafa nekk fonctionné tul. Xam nga disjoncteur moom moo yore protection, une partie protection installation électrique yi. Waaw, mais loolu.
Comme ni ma ko daan waxee rek, yaakaar naa ni bu ñu tuddee Serigne Thiénaba rek yóbbaale na njaboot gi ñëpp, yóbbaale na umma islamique bi yëpp. Waajal gàmmu Thiénaba Seck 142e édition, ñu ngi fii ci Thiès ci réunion bi nga xamante ni bi réunion préparation lay doon, nekk fii ci préfecture bu Thiès, fekk fii ki nga xamante ni moo di préfet bu Thiès ak sous-préfet bu Thiénaba. Waaye tamit teew nañ ci réunion bi ki nga xamante ni moo di
les éléments manquants. Alors Compteur, pas Senelec, mais compteur ñun suñ compteur bi nga xam ne mooy natt ndox mi wala muy yéeg ci château bi, boobu doxul. Bu may def diagnostic, damay bëgg a soxla xam forage bii pour mën ko identifier lan la mën a génne ci ndox par waxtu, parce que yomb nañu ne ndox mi manqué na, mais est-ce que pompe bi mu ngi génne li mu war a génne wala déet? Loolu dafay nekk difficulté. Bu ma amul appareil boobu rek, du ma mën a def benn appréciation. Alors loolu moo nekk F1, disjoncteur ak compteur de production ak clapet anti retour, clapet boo xam ne day jëmale ndox mi rek ci kaw château bi, mais du ko delloo ci biir teen bi. Alors F2 bi noonu amul.
Monsieur le maire de la commune de Thiénaba, monsieur Talla Diagne, waaye tamit chef de village bu Thiénaba, Serigne Alassane Niane Seck, ak ki nga xamante ni moo di porte-parole bu Serigne Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di Alaaji Ngagne Demba Sarr, waaye tamit ki nga xamante ni bi moo di coordonnateur adjoint di Alaaji Diop Sopp Nabi, nga xamante ni bi moo yoroon coordination wu gàmmu
Am nañ problème de baisse de débit. Suba danañ changer élément de colonne yi wala danañ réparer. Alors baisse de débit bi, baisse de débit mooy ndox mi ngi wàññeeku, presque ndox yéegatul ci kaw château bi. Donc moom day mel ne day tourner à vide quoi, day daw mais génn yóbbul ndox. Alors mais armoire bi nga xam ne moom moo commandé forage F2 bi aussi, mel na ne du mel na ne sax, mais daf ci am ay éléments essentiels, ay pièces de protection yu war a nekk ci biir. Maanaam li ci gën a am solo mooy ce qu'on appelle ab relais boo xam ne day contrôler tension Senelec, ndax Senelec aussi dafa yore Sénégal yëpp, mënul fépp fu ne rek mu courant ba di fa baax. Danay am ay jamonoy taw wala yu mel noonu, ay dënn, courant bi dana am jafe-jafe. Boobaa ñun suñu appareil boobu nekk suñu biir armoire bi moom mooy alors protéger pompe. Boo xoolee aussi appareil de protection yi cher ñu, entre 100 000, 150 000.
Ñu toftal ko ci Alaaji Ngagne Demba Sarr, mais mën nañu ba tey rek liggéey bi yëpp nekk ci loxoom. Waaye tamit taawu Serigne Thiénaba, Alaaji Serigne Madiodio Seck, moom itam teew na fi ak rakkam Serigne Babacar Seck.
Récemment amoon na
Waaye tamit Serigne Madické Seck moom.
De source bi moo nekk hors service. Inverseur de source bi mooy F3 dafa am Senelec am groupe électrogène bu bees tàq mi ngi foofu, mais tey groupe bi mënut a dox parce que inverseur bi nga xam ne bu courant coupé nga mën a ñëw ci groupe bi, inverseur boobu moo panne. Te gis naa ne mënuñu ko réparer ndax dafa ndaw, c'était sous-dimensionné, dafa ndaw te attanu ko, donc il faut ñu changer ko. Nga xam ne mission boobu permettre ma man ma def déjà commencé man def sama phase préparatoire pour événement bi, préparer xew-xew bi wala baree bàyyi ba bés ba may am ay jafe-jafe. Alors loolu noonu def naa, tënk naa ko ci rapport, alors adressé ko à la direction générale de l'OFOR, adressé ko au directeur de l'hydraulique, def ci copie directeur OFOR ak sous directeur yi nga xam ne ñoo yore directeur technique, directeur du contrôle d'exploitation, directeur bi yore projet yi, pour en cas ci yooyu ma lim lu ñu ci mën a jàppale, bu ñu ko jàppalee ñun ñu gaawantu installé ko balay bés bi, en rapport avec le comité ad hoc aussi. Ñoom it lu ñu mën nii avant waa OFOR di ñëw, ñun ñu mën gaawantu defal leen ko pour vraiment ñu mën a sécuriser.
Serigne Djibril Seck teew na si réunion bi. Yaakaar naa ni ku lim rek desal ak chef de service yi nga xamante ni ñoom ñëpp teew nañ fi, ñu fas yéene waxtaanee 142e édition Gamou Thiénaba. Engagement yi ñu jëloon daaw, ñu ñaan ku si nekk rek yokk ci la nga mën.
Loolu yëpp dañ ko war a def avant bés bi. Bu ko defee daf ñu permettre à la veille di gàmmo, à une semaine di gàmmo, ñu mën a daw daw forage yëpp daw seen ndox bi normal bi génn yéeg ci biir château bi, wàcc ñëw ci réseau bi. Bu ko defee jour événement bi, bu jour veille ab événement bi, parce que en fait gàmmo yi ak màggal yi 2 fan yi rek nit ñi, gan yi commencé nañ ñëw. Bu gan yi commencé ñëw léegi, besoin bi dafay augmenter, nit ñi dañuy gën a root. Donc boo xoolee préparation bi mooy gën a mooy bu am solo la préparation bi.
Mais dama bëgg aussi, monsieur Ka, Thiénaba am na jafe-jafe ndox. Aspect technique bi boo ko réglé.
Ñaan gàmmu gu
Au niveau des forages,
Yàlla na Yàlla def gàmmu gi ñu fas yéene def dàq ko bu baax a baax a baax.
dañu yittewoo woon Réseau bi.
Bu ko defee rek Shamsu TV fas yéene leen ko jëlal incha Allah ñëpp ñi nga xamante ni ñooy bëggee chaîne boobu di
Parce que li ñuy jël ci ndox boo ko évaluer ak li nga xam ne moom la nit ñiy fay, ils sont toujours déficitaires. Te ndox, boutique bu ko ëpp bénéfice amul, mu ngi mel ni quincaillerie rek. Kon problème bi am na fu mu ne, foofu laa lay xaar. Gan nga may gan, Waaye jot na ñu régler problème boobu techniquement, su fekkee am na ci ñu xam fan la nekk, état mun koo régler.
Shamsu TV bokk xam ni ñu ngi dëgmal 142e édition Gàmmu Thiénaba Seck.
Su fekkee nag am na loo xam ne nii pour ne duut baaraam
Ni ñuy def rek mooy incha Allah dañuy dugg si biir liggéey bi.
Ñu def audit boobu, régler question bi.
Yàlla na Yàlla def nii ñu ko commencé ak bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Sinon échec la. Mënuñu nekk teg un comité de pilotage pour redresser une situation, même problème yi di persister. Su boobaa l'État on l'a failli, te du yoon. War nañu mun a saytu ba xam exactement problème bi fan la ne. For naa ci wéyu béy nag ne branchement clandestin yi wala kii yi nga xam ne def nañ ko avant compteur bari na. Su fekkee loolu am na, yéen a ko mën a saytu ci seen kaw jàppale ñu def audit boo xam ne ni normal. Bu nekkee ci këru kilifa diine sax, ñu ne ko lii du yoon, parce que kat ñoom ñoo war a woo askan bi ci liggéeyu njub, ci lu mun a jëmale dëkk bi kanam. Loolu daal maa ngi la ciy xaar sous l'autorisation maintenant de monsieur le préfet. Beneen fànn bi mooy aussi wax nañ ma ci conducteurs yi, xaw ma ci F1 la, xaw ma F2, xaw ma F3. Am na ku ci dëkk Thiénaba koo xam ne ni ci ay atam ay la yowén mag la, te ci jafe-jafe bi ci liggéey bi léeg-léeg mu dem ba def loo xam ne erreur la, parce que problème mu bët la am. Loolu ce n'est pas sûr. Ñun ñëpp social la ñuy gérer. Jël leen koo xam ne nii jege na ko ci famille am, ngeen former ko. Su fekkee problème mu emploi bi lañ ciy xalaat, mu remplacer ko.
Abordé monsieur le maire, léegi balaa ñuy demaat ci beneen secteur, ñu jox la santé, jox la hygiène, hein, jox la croix rouge, hein, jox la ONAS, jox la hydraulique. Loolu yëpp a ngi say loxo, loo ci mën a, hein, voilà.
Di ñaanal xalifa bi Baye Assane Seck, yal na ko Yàlla jàppale te defal ko wér te mu yàgg lool te mu am ci ndam. Préfet, comme ni nga ko waxee rek, mooy lu jëm ci wàllu santé. Santé, Yàllaa ngi dogal dañ ko transféré ci commune. Lu ci bari buñ ko dee doxal, dañuy woo maire waxtaan ci ak moom. Bariwuñ ci jafe-jafe nag, ndax ci bépp fànn luñ ci war ña ngi koy def. Benn jafe-jafe daal laa ci am boo xam ne bu nu waree liggéey loo xam ne maire moo ko war a def, obligatoire maire dina ko def. Waaye nag li ñuy damaane nii bu dee ñëw ci wàllu santé, dama koy déggandee. Boobu it jafe-jafe la boo xam bëgg naa mu saafaraw, ndax nit bu fekkee dafa am lu mu yore, am lu cay dugg, buy dugg si war naa xam lan moo dugg si, buy génn it war naa xam lan moo génn. Loolu mooy defar ab ànd. Waaye bu nu waxee nii rek, li ma war ci santé lépp, ñu ne ma nangam moo la ci war, nangam moo la ci war, ba ma yëkkati loolu def ko, foofa laa cay mujj a xamee dara. Duma xam li ñëw, kañ la ñëw, kan moo ko réceptionné. Bu gàmmu gi jàllee la ca des, duma xam nu mu demee. Te normalement 6 mois yooyu nga xam nit ñi da cee war a faju, war na maa xam li ñu war a faju lan la, ba ma mën a défendre askan wi. Ndax su fekkee dafa am 6 mois yoo xam nit ñi war a noo faju te du ñu fay, mais li ñuy faju te du ñu fay, mais naa xam quantité bi, naa xam kañ la démarré ak kañ lay jeex. Loolu bëgg naa ñi yore santé vraiment ñu deltu ci ginnaaw bu baax, ñu ànd di ko liggéey, parce que mbir bu fekkee ni yéen ñëpp yéen a ko bokk te lu baax rek ngeen ci bëgg, war ngeen a mën a déggoo ba lépp baax. Man nag engagement bi nga xam ne moom laa ci daa jël, dama koy yokk waaye du ma ko wàññi. Loolu moom waa santé moom xam nañ ko. Defe naa ni médecin chef district mi ngi fi, mais ki yore infirmier bi nga xam ne moo nekk Thiénaba, amu ci benn fànn boo xam ni war na ma ci santé te defuma ko. Defe naa foofu moom wax ji jërul mën a guddal.
Des fois dañuy am ay jafe-jafe parce que gàmmu bi, ñun ñëpp xam nañu dans chaque localité daanaka am na gàmmu. Donc ils sont obligés des fois ñu liggéey fu ñu nekk ba pare balaa ñuy dem dimbali agent bi. Donc pour cette année, incha Allah, dinañ jël ay dispositions, si possible même Dinañuy ajouter maanaam ñi nekk ci privé bi pour ñu dimbale agent bi ci liggéey boobu. Donc engagement boobu moom jël naa ko, dinañ renforcer personnel bi, incha Allah. Maintenant, en ce qui concerne l'abattage des chiens errants, parce que à l'approche de l'événement dañuy organiser ay opérations yoo xam ne dañuy wàññi population xaj yi, parce que la cohabitation, des fois ça pose problème, day am des cas de morsure. Donc ci liggéey boobu daan nañu am produit bi ñu dimbale ko, mais pour cette année, ñun au niveau central, on a une rupture. Ça fait 3 jours de cela, j'ai demandé au niveau du service régional, ñoom tamit ñu ne ma am na rupture. Donc liggéey boobu xam naa ne monsieur le maire dinañ ci dimbale pour mu appuyer agent bi mu mun a def liggéey bi correctement. Maintenant, j'ai pas entendu. Waaw, d'accord. Ok, d'accord. Maintenant, en ce qui concerne la prise en charge du personnel, là, je crois que je vais remonter l'information au niveau hiérarchique pour ñu xam exactement ce qu'il faut faire, quoi.
Donc foofu boo koy wax, c'est vis-à-vis du comité. C'est vis-à-vis du comité. Prise en charge. Pour comité bi ci boppam. Jàppale ñoom la ñu sas ñu
Jàpp jàpp, ok, d'accord, je vois.
Ndax seen i gan lañu.
Effectivement, je vois. Je vois.
Parce que en matière d'administration dañuy jël matukaay yu wóor, mais donc il faut que moom it mu am benn genre local bu ko central bi, bu dara jotee, xew bi wala dara, ñu mën ko fekk ci très
Ok.
Donc c'est pas pertinent, président.
D'accord.
C'est pas pertinent. Foofu moom am na kër, am na dalwaay, am na foo xam ne nii foofu nga leen
C'est bon, donc dans ce cas, je vous remercie. Merci.
Dañ daan laaj aussi ci liggéey norme, parce que soo xoolee ci biir Thiénaba, def nañ fa ay goudron, mais soo gisee chaque année dañuy réfectionné. Donc route yi day taa, day am ndox, donc war nañ ko xoolaat bu baax aussi ci liggéey côté boobu. Ralentisseur aussi war nañ ko xoolaat, mais tableau de signalisation yu bëri il faut ñu defaraat ko, parce que yu bëri egg na ci tableau yi dafa amoon solo trop trop ci circulation. Bu ñëwee ci côté gendarmerie, plan de circulation bi daf ci amoon solo trop ci ralentisseur yooyu. Mais baax a baax a baax bañ sax, je crois que Ageroute visité nañ axe bi pour mën ko réaliser, mais ñu ngi ciy insister parce que daara bu mag a fa nekk, ci ay dëkk lay romb. Donc foofu aussi buñ ci mën a insister. Mais Thiénaba Kër Maysa, Kër Maysa aussi, Thiénaba dafa sablonneux, bari na oto yoo xam ne bu ñu fay dem dañuy teggi wala ñuy ngiroo. Donc je crois que c'est moins de 1 kilomètre, c'est pas long, mooy ñu mën ko réaliser. Bon, am na beneen réalisation boo xam ni je crois que loolu dama koy wax monsieur le maire pour ñu toppatoo ko, parce que nag dafa am solo trop trop ci désenclaver Bangaaj ak Jaayaan. Bangaaj ak Jaayaan, pourquoi? Parce que tey ku jógee Bangaaj war a ñëw Thiénaba, war nga jógee Jaayaan war a ñëw Thiénaba, yaa ngi jaari Thiès pour ñëw Thiénaba. Je crois que loolu, je crois à long terme la, peut-être du mën nañu sax bokkul ci gàmm gi, mais à long terme pour maire ak monsieur le préfet ngeen taxaw ci ba ngeen am, ba ñu am vraiment latérite Thiénaba, Bangaaj, Jaayaan. Su ko defee ñooñu aussi, comme ci Thiénaba lañ bokk, vraiment ñu mën na ñëw, ku ci jógee Thiénaba wala Jaayaan mën a ñëw directement Thiénaba, mën a def sa réunion, parce que ñu bari dañuy ñëw di def ay réunion au niveau de Thiénaba, mais dañuy jaaree Thiès. Tu vois, yooyu aussi difficulté la, mais dama ko wax rek pour ñu jël note ci axe boobu. Je sais que maire Jaayaan la dëkk, ca Bangaaj ci Thiénaba la bokk, ñëpp Thiénaba lañ bokk. Ci sëriñ bi moom li mu wax, sëriñ Thiénaba nee na man de Thiénaba fasuma yéene naan wala ma lekk wala ma taal bàyyi ñi ma wër, sama dëkkandoo yi, parce que ñëpp ma leen jaboote. Loolu aussi vraiment moo tax ñuy demande en tout cas en jour daal li ngeen ñu daal ñamal sëñ ñaana dina ko fa wax. Nee na gàmmu day bis boo xam ne ci la ñuy sañse, ci la lislam di sañse. Waaw, sañse boobu nag boo ko xañee, boo ku ko xañ nit, yaa bëggoo mu génn dem fenn, parce que doo am yére yu rafet yu mu sol pour dem ci nit ñi. Je crois que loolu la ñuy inciter vraiment ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci réaliser yoon yi, mais defaraat yoon yi, Ralentisseur yooyu ñu toppatoo ko, mais signalisation aussi ñu toppatoo ko. Loolu laa amoon, préfet, ci lu may wax ci Ageroute.
Boobu ak Kër Madar mooy Thiénaba, mais doo xam, doo gis indication Thiénaba foofu. Am na ñoo xam ne dañu gis Khombole rek ni ah, xaaral ma dem kon ci kaw la far wëri nag dem Khombole. Kon foofu ci wàcc foofu boo ñëwee ba ci suuf nag mu indiqué waat la ni la kon sa côté bii jëm Touba moom ngay jël pour jëm Thiénaba. Salaamaaleykum.
Waaw, man préfet bu may ma dolli ci tuuti, préfet, lu bari ci wàllu Ageroute. Toujours ñi Thiénaba baa ngi daan am liggéey Ageroute ci waaj bu ñuy waaj gàmm. Bu njëkk sax ci jamono Abdoulaye Wade dañuy daan may latérite, may ñu goudron. Bu année prochaine li ñu defoon latérite ñu def ko goudron, mais ñu ngi nemmeeku 5 at yoo xam ne la Ageroute liggéeyul ak Thiénaba, te dëkk baa ngi yokk, chantier yi yokk. Boo gisee ñu am problème mu bu ñuy wax nabulation na deux ponts, camion ndox ñu ni deux ponts, c'est parce que mbedd yu bari yaatu na, mais Ageroute liggéeyu ko ba oto mën fa jaar. Kon il est temps Thiénaba soxla na Ageroute liggéey ak moom bu yaatoo yaatoo yaatoo, parce que la ñu tamaloon ne ah hélas wax ko na chaque année lu mu tardé tardé ñu may ñu 2 kilomètres mbaa 3 wala 4 ñu réaliser benn côté. Loolu nag soo ko gëjee am ci dëkk buy màgg, côté yi bari, suuf day bari. Fu mel ni cooti itam nga xam ne nii lu intéressé sëriñ bi la. Sa àjjuma passé xale yi dem nañ fa def ba xaddara juma, ndax fa la sëñ Abdourahim tëdd léegi. Te diggante cooti ak Thiénaba Gare c'est parce que 2 kilomètres suuf si la. Sëriñ bi soxla na lool yoon wu dem cooti, yoon wu dem cooti sëriñ bi soxla na ko lool lool lool, bu jógee Thiénaba Gare dem cooti, ndax cooti itam liggéey yu bari dafa ne yoo xam ne sëriñ bi war na ko def. Suñu diggante Kër Maysa itam même pas 2 kilomètres, te dañu am benn 30 mètres bu ñu lotissé ak Jibi Ndiaye chef de soir boo xam ne dafa jógee Thiénaba ci forage bu mujj bi F3 bi ba Kër Maysa, 30 kilomètres boo xëy daa jógee Thiénaba ba Kër Maysa. Boobu réalisé nañ ko ak Jibi Ndiaye, plan baa ngi ci foofu. Sëriñ bi daa bëgg ñu def ko latérite. Suñ ko amoon leen dinañu baax lool, dina baax lool ci dëkk bi. Loolu daal la ñu soxla ak Ageroute. Su ko defee suñu corniche bi itam dañu soxla ko def ay kii, soxla nañ ci ralentisseur, mais soxla nañ ci kii trottoir, soxla nañ ay trottoir ci corniche bi parce que dafa commencé dajeeku méttee métti. Soxla nañ ay ralentisseur, table ralentisseur yi ñu mayoon daaw itam bu ci ne ànd naag table de signalisation, mais biir Thiénaba soxla nañ stop yu bëree bëri, ndax itam clando yi dañoo bëri léegi, oto yu bëri, jakarta yi bëri, am na sax ay ñetti route yu fay daw léegi, ay cag-cag. Kon soxla nañ ci biir Ageroute dimbali ñu leen ci biir Thiénaba ñu am fa ay stop, ay stop yu bëree bëri bëri ci fu angle bu ko laaj rek ñu am ko fa, ndax tam loolu tam ci créer sécurité la bokk, ci sàmm sécurité bi la bokk. Ñu sant bu baax na daaw defal nañu ralentisseur yu bëri, ralentisseur yu bëri, mais am na ci ralentisseur yoo xam itam nag oto mënu ca jaar parce que dafay kawe ba ëpp, dafay kawe. Am na ci yoonu Thiénaba Gare boo xam ne nii neexul dindi, mais oto yi dañ koy teggi nii parce que dafa kawe ba ëpp. Kon ralentisseur yi ñu soxla mooy yu yem rek, yu yem rek, yu yem rek. Loolu lañ ci doon dugal. Mais daal bëggoon nañu Ageroute daal lu bon bon ren moom. Ensuite ñaari rentrant yi dugg Thiénaba yëpp dafay inondé. Boo jógee di suba dugg Thiénaba dafay inondé, laaj na raccordement. Boo jógee Thiénaba Gare di dugg Thiénaba am na foo xam ne day inondé, laaj na raccordement, dafa yàqu. Mooy côté Daara Mbaye Diène, côté Ousseynou Ndiaye. Waaw, loolu dafa laaj defar, soxla nañ ko loolu ndax gàmm la. Mooy ñaari sortie Thiénaba yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñetti point yooyu buñ ko fàtte, dafa waxal ni bii nga xam ni moom lay jëkk a ñaan mooy cooti ak route nationale bi. Demal nam xool sax ba mbedd bi nga xam ni foofu la war a jaar. Mu waxaatan ñaanan ko diggante Thiénaba ak Jaayaan, ndax ca jamonoy sëñ Ibrahima Seck ba ci Baye Alpha, ku mas a nekk xalifa général di nga dem Jaayaan am fa 3 fan ngir kóllëre bu maam Ahmadou Ndaak aman ak waa Jaayaan. Mu tegaat ca ni diggante Thiénaba Gosaas ak Wàjjur nan ko ci dimbali. Ñetti point yooyu moom la ñaanan Ageroute pour ñu dimbali ko ci. Ñun nag ñaan dong lan man, xalifa bi it ñaan la man, waaye dogal bi nag ci yéen lay jóge. Waaye buñ sañan ngeen dimbali nu, parce que depuis 2007 ba léegi defe naa ne Ageroute li mu defaat Thiénaba bariwul. Néew ma nag def fa dara, waaye bariwul. Jamono nag mooy tëdde noonu, loo xam ni ñëpp da koo bokk, loo ca am na la doy, waaye kii ñaane sañ ñaa ñaan. Ñu bëggan ko nu dimbali loolu sëriñ bi sàkku ngir kóllëre ak njaboot, ñu mottalil ko ko.
Am na ci droit ñaan, waaye nag dogal bi ñoom ci yéen lay jóge. Sunu demee nag ba Yàlla dogal loolu muy ñaan am, xayrun, waaye suñu ko amul it ñu delluwaat ci ka nga xam ne moom la ñaanan, muy président, wax ak moom, te yaakaar naa ni loolu moom dina am. Kàddu yi rek laa ci doon dolli.
Et comme kii nu mu ko waxee, El Hadj moom xam na yàgg nañ liggéey. Il y a quelques années, chaque année dañu daan may Thiénaba 1 kilomètre à 2 kilomètres de voirie. Chaque fois dama koy wax, ma ne Thiénaba ak Ndiassane lu ñu am si voirie, Thiès amu ko, Touba amu ko, Tivaouane amu ko, Mbour amu ko. Parce que boo xoolee densité dëkk bi, surface bi, nga xool nombre de linéaire bi, densité voirie bu ñu fa def, defaluñ ko kenn. Donc Thiénaba dañ leen beral loxo moom ñoom ak Ndiassane. Mun naa ko wax ci kanam parce que maa ngi sam 12e année Thiès, yàgg naa fi. Donc il s'est trouvé que AGEROUTE, ñun réseau, ñun on gère Thiès et Diourbel, ñaar régions yi. Route nationale yi fi jaar, route départementale yi, route régionale yi fi jaar, route yoo xamante ni bu ñu leen construire, tabaxee, ëpp na 20 ans, 20 ans moo si gën a tuuti. Donc budget bu ñuy am si entretien presque yëpp si route nationale yi lañ ko yemale à régional, départemental sax léegi la pour ñu laal ko difficulté, am nañ difficulté économique boobu pour def entretien. Mais chaque année néanmoins tali yi ñu jot a defal tabax Thiénaba dañuy entretenir. Mais suñu difficulté mooy defaat leen ay construction yu bees, parce que route nationale, départementale mooy suñu priorité, parce que ak taux d'accident yi am si tali yi kii yëpp, ça pose problème. Léegi-léeg ab accident bi ça n'a rien à voir ak tali, mais même fekk am na benn pax rek, le plus souvent lañ ñuy incriminer, or que boo ñëwee expert ñëw si tali bi xam ne ni loolu di si dara. Moo tax les 15 kilomètres bu muy laaj depuis 2 ans xaw ma 3 ans, chaque année dama koy wax ni c'est pas possible. Léegi luy piste moom, ku ñu jox marché bi presque commencé na il y a 2 ans, mais premier programme sax terminé wu, l'entreprise est défaillante. Xëy na ma fa fekkente ne kooku sax il était da doon liggéey correctement, xëy na mun nañ leen jàppale ñu am quelques kilomètres de piste, mais l'entreprise présentement est défaillante. Ëpp na un an.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين.
Chantier yi mu fa entamé sax arrêté na ko ëpp na un an. Donc bu ma leen waxee dama leen di defal piste tamit, awma entreprise bu koy def, c'est pas possible. Mais lu ma mën a engagé actuellement fii mooy entretien voirie yi ñu fa def, dañ koy entretenir. Voirie bi existant bi, boo xamante ni voirie existant bi boobu mën nañ ko entretenir. Voilà, dos d'âne yi nga xamante ni dafa dem ba ramollir sur national.
Udwaana illaa ala Mbokki téléspectateur Shamsu TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal yal na Yàlla yàggal ko ci kanam xadara bi, di nuyu bu baax imaamu ratib.
Traversé Thiénaba yi. Dañ leen diviser à direction. Loolu dañ koy transmettre suñ collègues yi nekk direction, seen doléance boobu wax na ni pour ñu defal leen si panneau directionnel yi direction Thiénaba. Loolu mun naa leen ko transmettre.
Bien. Gendarmerie.
Merci, monsieur le préfet. Ci wàllu sécurité, sàkku woon nañu ñu yokk élément yi nga xam ne ñooy couvrir, maanaam ñooy ñëw pour aar.
Est-ce que wax nañ sapeur, wax nañ ko ba pare?
Waaw.
Communication. Waaw. Communication.
Yokk lim gi nga xam ne ni daal mooy ñiy ñëw pour saytu kaaraange gàmmu gi. Xanaa xayma woon nañ ko sax ci 300 ay éléments yoo xam ne nii yittewoo nañ ko. Mesure barrière yi nga xam ne aussi dañ koy yittewoo ci gàmmu gi, barrière, yaakaaroon naa def nañoo demande wu 600 barrières, maanaam 600 barrières yoo xam ne ni day tax nit ñi ku nekk xam fi nga war a jëm ak kan moo war a jëm ci jëmukaay bi. War sàkkoon nañu aussi beneen site hébergement. Loolu defe naa ci comité d'organisation bi la ajo, foo xam ne foofu la ñuy dalal gendarme yi, ñaareelu béréb. Loolu moom ñoom la war.
Ñan la war?
Comité d'organisation bi, waaw.
Plan de circulation, parce que gis nañ ne aussi oto yi ni ñuy duggee ci dëkk bi ak ni ñu toll, faaw ñi yore sécurité, ñi yore kaaraange, xool nan la ñuy orienté oto yi. Ci lëkkaloo Ageroute aussi, ñu wutal leen benn parking foo xam ne foofu la ñuy gaare yenn oto yëpp, ñu bañ a àgg surtout ci xolu dëkk ba, surtout ci côté kër xalif bi. Ñoom it ci wàllu sécurité, ci ponk boobu dañ ko boole woon monsieur le préfet ak wàllu sapeur pompier, comme ni ko monsieur le maire waxee. Ministre de l'intérieur tontu na ci loolu nga xam ne moo nekkoon mëbëtu xalif général. Locaux yi nga xam ne moo nekkoon au niveau de la sous-préfecture, defe naa bataaxal bi jaar na ci yoon. Entrepreneur bi commencé na liggéey bi fii ba ci gàmmu gi su munee nekk. Loolu bu munee fonctionner ay bu mënta fonctionner aussi fii ak déwén, yaakaar naa ñoom ñu mën a am élément de sapeur yoo xam ne dinañu mën a saytu gàmmu gi bu baax a baax ak.
Waa daaray Maam Amari Ndaak ak waa Samsu TV, Baay Asan nee nanu waajal gàmmu gi la ilaha illa la ilaha. Waa daaray Maam Ahmadu Ndaak, waa daaray Maam Ahmadu Ndaak, waa Samsu TV, leeru jamono Baay Asan nee nanu waajal gàmmu gi la ilaha illa la.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alwa allah ba allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njariñ, nañ ko jàpp, nañ ko gëm.